Asalaamaaleykum mbokki téléspectateur yu MMD Média, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar comme ni ñu koy baaxoo di ko defee saa su ne. Dañu daal di obligé jaar ci li nga xamante ni moom mooy ci taw bi ngir nag di dénoncer li nga xam ni moom mooy jafe-jafe, di dénoncer ak également injustice bi nga xam ne nag à chaque fois mu ngi am ci Sénégal ci bépp fan. Nag MMD Média pare na pour dénoncer li nga xamante ni moom mooy jafe-jafe yi. Ko gis nag fi nga xam ni moom laa nekk, mu mel ni dafa am ay grotte yoo xam ne, maanaam xeer yoo xam ni dañuy gis que ni ci dex la woon, yoonu ndox la, ndox boo xamante ni peut-être buñ ko fàttee mën na indi jafe-jafe ñi nga xamante ni ñoom ñoo fiy dëkk, mën na indi jafe-jafe également ñi nga xam ne ñoom lañ jox ay lotissement ngir ñu bëgg fee tabax li nga xam ne moom mooy kër ngir mën a dëkk fii. Dañuy ànd ak kenn koo xam ne nag ku xam fii la, kenn koo xam nag xam na histoire bu baax fi nga xamante ni fi la ñu daal di nekk. Laaj ko fi nga xamante ni foofu la ñu nekk fan la, ak également jafe-jafe yi nga xamante ni moom moo fi am, lan moo xew ci égal réellement, lan moo xew fi nga xamante ni fi la ñu nekk. Jàpp, ñu ngi lay nuyu bu baax. Ba yaa ngi ci jàmm bu baax a baax.
Daa mel ni kii sama gaay la de.
Waaw, tey de gis nga dañu obligé jaar ci li nga xamante ni moom mooy ci taw bi.
Dëgg la, dëgg la. Kon ñuy nuyu comme ni ñu koy defee, di nuyu waa Sénégal, di woote nag fii au secours la ñuy woote, parce que fii moom dex la goo xam ne kuy dégg la lagune de Mbaling moo jógee Mbaling jaar fii dugg ci continent bi. Fii nag nga xam ne fi la nekk mooy au niveau de Espagne. Fii ñu gën ko xam ci xur bi, ci dex gi la bokkoon, mais municipalité bi fi jógee dañu indi woon benn bulldozer, ñu wàcce xeer yi, DSCOS ñëw dàq leen. Nga gis loolu mooy nuyoo bi quoi, ñu gis ko dagg ko ay kër, léegi gis nga ni mel. Waaw, léegi nag ñu bàyyi la di la xaar ci question boo bëgg rek, après ñu fekk si la ci.
Voilà, pourquoi boobu ba léegi gisuñu benn autorité wax ci? Ñu gis comme ni nga ko waxee ni ndox mi fi lay jaar jëm ci li nga xamante ni mooy yeneen dëkk yi, te loolee buñ ko fàttee amaana mën nañ indi jafe-jafe ñi nga xamante ni ñoom ñoo fi dëkk.
Waaw, c'est-à-dire li ñu ci mën a wax mooy municipalité bi fi nekkoon, ñi préciser bu baax, muy waa Kër Fallou Sylla yi, ñoom ñoo fi def lii, ñoo remblai dex gi, DSCOS ñoo arrêté leen, ñu daw yóbbu seen i machine, bàyyi ba guddi ñu borné ko. Bi ñu ko borné, ñu jaay ko ay Sénégalais, comme ni ko fi maire bu bees bi waxee, ay Sénégalais lambda yi muy wax ñoo dëkk fii. Mais nag ay Sénégalais lambda ñoo xam fii li fi xew, moom it di ko wax, moom xam na fii li fi xew. Loolu mooy danger bi fi nekk. Dañ ko jaay ay baadoola, jaay ko ñoo xam ne amuñu doole, xamuñu suba bu ndox mi ñëwee, géej gi fees mu ëpp ñëw fii, ñoom ñëpp mën nañu dee. Bu ko defee ñuy wax gouvernement, gouvernement fekk municipalité bi fi nekk ñoo créé lii. Kon danger mu ngi fi, danger boo xam ne dañ ci war a teel a wax balaa suba nit ñi di dee. Comme ni ma koy waxee, ñu indi seen i 4x4 di indi yi kenn xamul. Nañ jàppale population bi nga xamante ni amuñu doole, xamuñu fu ñu war a dëkk. Ñu wax leen ne fii lagune la, la lagune bi jógee Mbaling dugg ci biir continent bi, lii yëpp yoonam la. Fii nag mooy côté Sancu Mbadaan bi, Sancu Mbadaan Pël, Sancu Mbadaan Séeréer. Kon def naa Sénégalais lambda bi il faut xam na fi. Waaw, léegi nag ñuy wax bu baax maire bi fi nekk, comme dafa ne day liggéey pour dimbali nit ñi, na jéem a fexe nu mu taxawee ci lii. Comme ça fii kër yi fi nekk yëpp, DSCOS moom ñu ngi def seen liggéey, mais nag ku ne xam DSCOS su Mbour, amuñu benn nit ñu bari ñi ba mën a nekk fépp fii. Il faut nga woo leen pour ñu ñëw, te gis nañ ne bâtiment yi ngi commencé ñëw, ñu ngi tabax gauche droite, nga gis ay talibé ñu ngi dëkk côté bii, nga gis yu kenn xamul quoi. Boo xooloon sa ginnaaw sa moo gën a pire, mais doy na waar quoi, franchement. Looloo tax daal ñu ne xaaral tey ñu ñëw, nu ko olof di waxee, am na sa nuñ koy waxee, xoddalu balaa ngaa lakkale, parce que du ñu xalaat fii suba nit ñi dee fi, ñuy doog a ñëw di fi defaat ay yi kenn xamul quoi. Fii daal beneen danger la boo xam ne mu ngi biir Mbour. Dañuy ñaan le président Macky Sall ñu ñëw xoolal ñu fii, defaraat dex gi. Bu ko defee xaalis bi ñuy yàq ci ndoxum taw mi naan canal yi fii doxul ak fële doxul, comme ça ñu régler fii ndox mi dem, parce que Yàlla préparé na lépp. Fii écosystème la, bu ndox mi fii la war a jaar dugg géej, géej fii la war a jaar dugg ci continent bi. Kon nañ ñu ci jàppale quoi, moo gën a wër ñuy bàyyi di ko jaayee terrain. Te ku fi ne koo fi wax say quatre bornes mooy la municipalité moo ma ko jaay, te da lay woon kayitu mairie. Kon nag état am na bu baax fu mu tegu tànkam, na dem mairie xool fi la ñu dagg ko, ku fi am kër mu woo la, enquête la, kii la ki ko jaay, ñu jàpp ko, ñu delluwaat fii teen mu fay alalu jàmbur, coow li jeex.
Effectivement, bu li nga wax nii, bu ñu xoolee ay grotte ñoo fi nekk, ay xeer, di nga xam également que ni fii yoonu ndox la wala dex la woon. Te également gis nañ fi mur yoo xamante ni bind nañ fi arrêt DSCOS ak yenn kër yoo xamante ni mën nañ ay néew di doole lañ ko jaay. Peut-être mën nañ leen sacrifier à l'avenir, comme ni nga ko expliqué sànq. Pourquoi arrêt DSCOS bi nga xam ne ñu ngi ko fi gis terewul nit ñi ñu ngi gën a ñëw di gën a dëkk?
Waaw, xam nga arrêt DSCOS bi mooy DSCOS dañuy ñëw xam ne fii boo xoolee plan bi lépp dex gi la. Tey boo demoon Google nga tàppee léegi di nga ko gis mu jàll. Moo tax bi mu ñëwee ñoom dafa ñëw arrêté yëpp, xamal leen ne fii dex la, waru leen fi dëkk. Mais ñoom xam nga benn Sénégalais lambda xamul lan mooy kayitu kër gu baax ak bu baaxul, nam benn acte boo xam ne rek maire moo ci signé. Mais fii kayit yi nga gis yëpp maire moo ko joxe. Kon maire bu demee ba joxee dex gi, kon mooy li xew partout ci Sénégal. Fii nag Mbour dañuy bañ ba suba ñuy woo naan ndox maa ngi ñëw, nit ñaa ngi dee, ñu rek lépp loo gis fii jafe-jafe boo fi gis municipalité bi fi jóge la ñoo ko fi def.
Municipalité bi fi nekk ni tamit moo ko war a yëkkati, mais dafa mel ni ñoom it ay complice ñi fi jógee lañ, parce que lii yëpp ñoom yëg nañ ko. Kon arrêt DSCOS, DSCOS arrêté na 2021 la fi commencé ñëw di arrêté ba ñu ngi 2023 ba léegi nga gis ay bâtiments yu bees ñu ngi fi, am na sax yu ñu kuule. Mais léegi fan lañ jëm ak fan la ñuy jooytoo? Loolooy suñu problème. Municipalité bi nga war a jooytoo, mu dem police, ñu dem DSCOS, jëm foofu ñu dindi ñu fi ne, mais ñoom seen bopp ñoo koy jaay. Mais fu ñu jëm? Ki lay aar bu lay sàcc, foo jëm?
Municipalité nga ko war a joytoo ñoom boobu ba léegi, comme ni nga ko waxee, 2021 ba léegi yéen a ngi kaas ci lii, mais gis nañ ni ab saafarawul. Même ñoom ñi nga xamante ne ñoom ñooy ñu bees ñëw fii, municipalité bu bees bi, est-ce que tamit am nañ ci benn taxawaay?
Non, municipalité bi fi nekk nii moom, franchement parler, boo bëggee dégg dëgg rek, ñoom population bi ñoru leen. Su leen ñoroon fii, depuis machine bi nekk fi, loolu ñoom yëg nañ ko avant ñu nekk au pouvoir. Bu ñu ñëwee, waroon nañu au moins sax maire bi ñëw fi. Maire moom du ne fi yëgu ko, parce que envoyé naa ko fi ay photo si WhatsApp am, envoyé naa ko fi ay vidéo. Fii ñoru ko. Bu ko fii ñoroon nag, te suba élection yaa ngi ñëw, ba élection ñëw léegi mu ñëw commencé riir fii. Mais nag nañ dimbali population bi, def li leen war balaa ñuy ñëw topp ci ginnaaw population. Maire moom fii dara réeru ko, amul lu ko réer Mbour. Moo tax moom ay détails moom, muy le maire Cheikh Issa Sall, moom franchement dama koy jàppee koo xam ne mosul bëgg Mbour. Loolu ci làmmiñ bi rek la desoon, mais jëf yi gisuñu ko. Moo tax nag fii danger bi fi nekk, dañuy ñaan bépp Sénégalais boo xam ne mën nga ci dara nga jàpp ci. Moo gën suba ñu naan ñii dee nañ, ñii dund nañ. Nañ ñu jàppale dex gi dekkiwaat, lagune bi mën a jógee géej dugg ci continent bi, parce que noonu la doon demee quoi. Boo ko xoolee Google, noonu la demee. Kon nag war nañ ñu mën a jàppale ba dex gi nekk waat ci yoon quoi.
Comme ni nga doon wax, lagune bi jógee fee, ndox mi jógee ñëw également, est-ce que moment bi ñu toll bu tawee depuis 2021, comme ni nga ko waxee ba léegi nii, ndax ndox mi mu ngi ñëw fii nii?
Waaw, non, day toog ay partie partie. Day war na mën a daw ba géej, mais dawatul. Léegi day am benn partie boo xam boo xoolee sa ginnaaw na le, am na côté boo xamante ni sax daaw rek am na benn boy bu fa laboon. Kon xam nga bu dul dex waa ci fii ci lagune, boo demee ci ginnaaw rek, mooy bi traversé dem Santhiou Mbadane Peul, am na ko fa laboon. Boo continuer ci kanam nga gis même le maire Maguette Sène, li dugg commune am da ko def pont. Nga dem ci kaw canalisation yi, eau pluviale bi yëpp fa la jaar, maanaam ndoxul taw bi yëpp fa lay jaar dugg ci biir dex gi. Kon nag ñoom ñoo la gën a xam qu'est-ce qui se passe ici. Mais li fi xew mooy ay conseil municipal des fois nga fiy gis ñuy wane ay borne. Kon doy na waar. Mooy maire bi fi jóge, ay conseil municipal nga fiy gis ñuy wane ay borne. Comme ñoom carrément bi DSCOS defee li ko war mooy dàq machine bi, ñoom dañu bàyyi ba guddi ñu teg seen i borne. Léegi Sénégalais lambda bi xamul dara, ñu jaay ko ko. Léegi nag kooku ñoom ñoo waroon a xam ne fi ñu nekk dex la, ñu dem directement jaar fi ñu war a jaar. Mooy Sénégal nag dafa neexul dimbali, parce que nit ki da ngay ñëw naan ko fii dex nga sax, mu naan da ngaa soxor. Waaw, te suba bu fi nekk ak njabootam dee day am ay taalibe ak ay lépp nga fi, xam nga fii du sotti.
Effectivement, comme ni nga ko waxee, ay taalibe ngi fi te ay xale rek ñoom ñoo fi jàngee. Également gis nañ ci fii ñu taxaw comme genre li nga xamante ni moom mooy xuntile, dafa xóot, bu tawee forcément dafay am ndox. Mais ñoom est-ce que tamit tenir nañ compte loolu? Ndax gis nañu jafe-jafe, gis nañ fii ay borne te ay tour également am na.
Waaw, fii moom borne nañ fépp. Fi ñu taxaw nii sa kër la. Taalibe yi nag, xam nga seen sëriñ ñoo leen di jël indi leen, ñoom xamuñu fuñ ne. Ba pare ndox ku ne xam nga ne buy ñëw du def bruit, mën nañ nelaw ba si ak ndox mi mën leen, ñoom ñëpp ñu dee. Bu boobaa ñu naan fii c'est pas normal. Moo tax dès le moment fii ñu toll nii la ko gouvernement bu Sénégal war a génne, ñu jóge ci ak problème mu mbënd, parce que problème mu mbënd yëpp lii moo ko indi. Ah, te chaque année ñu jël ay milliards def ko ci. Boo demee tey nga dem Kër Massar, ñaata milliards lañ fa def? Mais bu ñu dekkaloon dex yi comme fii ni ñu war a dekkalee dex gi, ndox mi jaar normal, mais ça y est, jeex na. Mais defuñu dara lu dul marché bi am, ñu xool liñ ciy am. Loolu mooy seen intérêt ñoom ñëpp, muy directeur généraux yi, muy ministres yi, mooy ñoom ñëpp luñ ciy am mooy 20 % boobu moo leen gënal que population bi ñu teg loo xam ne ñëpp noppalu. Bëgg nañ chaque jour marché yi di dox, ñu mën ci am seen 10 % la, xaw ma 20 % boobu. Te loolu gouvernement bu Sénégal da ko war a teggi, parce que ñoom am nañ salaire, bu ko defee dinañ liggéey. Mais pourcentage booboo tax fu chaque année nga gis ñu ne defar nañ fii canal, bu tawee foofu gën a taa. Waaw, mais fii nag nañ ñu ci dimbali, comme Yàlla defar na ko muy écosystème la. Ndoxu taw bi fi lay jaar dugg géej, comme fii lay jaar ndoxu géej bi dugg ci continent bi. Kon nañ ñu dimbali defar ñu fii. Normalement bu ñu ko defaroon normal, ay canot ñoo fi war a daw, Mbour am beneen bu fi tourisme bu ñëwee feneen fu mu xool. Mais franchement parler, amuñu benn vision. Vision bi ñu am mooy kër. Te gis nga continent bi ni mu commencé tàng, lu ko indi mooy fépp ay kër, dagg ay terrain, jiwuñu garab, defuñu dara, ay terrain rek. Ku dagg nag ba dagg ba ci dex gi nag, ngir Yàlla nga mën a bàyyi dex gi. Mais dex gi lépp dagg nañ ko, franchement gis ngeen ko, ñu leen koy wan. Kon fi ñun daal franchement dañu xeex a xeex ba fi mu toll nii daal dañu ne est-ce que ñuy xeex ay nit lañ? Dañu yaakaar ne municipalité ay robot lañ, amuñu sentiment quoi. Loolu lañ yaakaar, parce que ku am xol am na yoo xam ne waroo ko seetaan. Yow mënoo di dëkk sa kër bëgg a jaay nit ki ci dex goo xam ne à tout moment mën na dee. Loolu borom xol bu baax sa war ko xalaat. Kon nag ñu ngi woote woo population Mbour yëpp ñu ñëw ànd doon benn pour suñu dex gi ñu fàqar ni ko géej gi mën di dugg, ñi fi dëkk ñëpp, municipalité bi xool fu mu leen yóbbu. Loolu daal lañ ci am lu ñuy wax. Te boo xoolee ni ñu pareeguñ sax, booy taalibe yaa ngi nii commencé génn. Ngoon nga xam ne fii dëkkuwaay la, bu gënee guddi nga xool dëkkuwaay la. Laa lañ ci amoon li ñuy wax rek ne xaaral ñu leeral li xew fii quoi.
Am na solo. Lan moo doon sa
Waaw, sama kàddu gu mujj mooy li may wax rek, toujours am gàcce di rus suñu autorités yi, parce que autorité boo xamante ni sàmmul askanam, Li muy sàmm mooy poosam, mais na xam ne yàgg-yàgg armeer ya, guddi guddi armeer ya, bëccëg bëccëg armeer ya. Kon nañu sóoraale armeer ya, sàmm mu rafet quoi. Jaa ngeen jëf.
Lamine Diaboula moom lañ doon àndal ci li nga xamante ni moom mooy li ñu doon dénoncé fii nga xam ni fi la ñu nekk, muy li nga xam ni dex la. Comme ni mu ko expliqué fii, écosystème la, te yaakaar nañu yoonu ndox la. Yoonu ndox nag waruñu mën a bàyyi ay kër di fa am, waruñu mën a bàyyi également ñu koy lotissé di indil jafe-jafe ñi nga xamante ni nag ñoo fi dëkkee. Boo xoolee, am na ci kër yoo xamante ni ci sama ginnaaw, yaakaar naa néew di doole ñoo fa dëkkee, te jafe-jafe peut-être moom moo leen dugal ci ñu nangu dëkk fi nga xamante ni moom mooy fii ñu nekkee. Également daara bi nga xam ni fi la nekk, comme ni mu ko waxee, élèves yaa ngi nii commencé génne, ñi nga xamante ni ñoom ñooy jàngee ci daara gi ñu ngi commencé génn nii. Te yaakaar naa ne nag, comme ni mu ko waxee, ndox buy ñëw du tàggoo, dafay jékki-jékki rek ñëw, te mën na indi jafe-jafe loo xamante ni nag yaakaar naa comme ni nga xamante ni noonu la ko Lamine waxee, xoddeeku balaa ngaa lakkale, comme ni nga xamante ni nag noonu la ko à chaque fois suñu ay autorité di defee. Chaque jour bu ñu yëgee ni jafe-jafe am na lieu tel, ñu dem indi li nga xamante ni moom mooy seeni oto, indi li nga xamante ni moom mooy peut-être ni dañuy dimbali askan bi nga xamante ni nag ñoom ñoo loru ci li nga xam ne moom mooy ci mbënd mi. Amaana loolu war na bañ a am. À chaque fois ñu ngi koy gis, bàyyi nañu xel bu baax que ni fii nii yoonu ndox la, fii nii dex la woon, ndax boo xoolee grotte yeeg lépp moo ngi fi, mais duñu ko lijjanti. Ñun suñu problème mooy problème duñu lijjanti dara, dañuy bàyyi ba jafe-jafe am fi nga xamante ni fa la lieu ba nekk. Li nga xamante ni ñu ngi koy dénoncer à chaque fois, ñun loolu rek moom moo ñu tax a jóg. Ñu bàyyi ba jafe-jafe am ñu ñëw, dañ leen di teel a prévenir, ñu ñëw xool jafe-jafe bi nga xamante ni peut-être mën na am fii, di dànkaafu bu baax a baax autorités yi nga xamante ni ñoom ñoo nekkee ci Mbour, di woo ñi nga xamante nag ñoom ñoo nekk ci gouvernement bi, ni leen nag fi nga xamante ni moom mooy ci Mbour am na ci loo xamante ni nag am na fii, ñu ngi fi dagg ay kër yoo xamante ni ci digg dex la nekk, te loolee nag yaakaar naa lor askan bi nga xamante ni moom moo koy jaay la ñu nekk. Comme ni nga ko waxee rek, ñu ci bari liñ ci li nga xamante ni moom mooy seen intérêt mooy 20 % wala pourcentage bi nga xamante ni ñu ngi ko ci am ci li nga xamante ni moom la ñuy jaay. Te loolu nag yaakaar naa ni doxalul li nga xamante ni moom mooy réew, doxalul li nga xamante ni moom mooy suñu Sénégal bi nga xam ne moom la ñu nekk, doxalul également ci li nga xamante ni moom mooy commune yi nga xam ni moom la ñu yor pour mën a avancer li nga xamante ni moom mooy dëkk. Bu ñu dëkkee ci loolu, yaakaar nañ ni Mbour gi du avancer ak yeneen nit dëkk yoo xamante ni dañuy dund jafe-jafe yi nga xamante ni Mbour également ñu ngi nekk di ko dund. Dañu obligé woon xuus ci taw bi, comme ni ma ko waxee, bi nga xamante ni moom lay ubbee li nga xam ni moom mooy waxtaan bi, ngir mën a dénoncer jafe-jafe, dénoncer injustice bi nga xam ne ñu ngi koy nemmeeku fi nga xamante ni fi la ñu daal di ñëw ànd fu àndoon fi ak nga xam ni moom mooy Lamine Diaboula, nekk activiste boo xam ni à chaque fois bu Mbour soxlaa dafay daal di taxaw xar tànku tubayam, comme ni ma koy waxee à chaque fois bu ñuy jàkkaarloo ak moom, bu may def ak moom li nga xam ni moom mooy entretien, ngir nag di xeexal li nga xamante ni moom mooy Mbour. À chaque fois nag ni lay demee, dinañu amaat yeneen waxtaan yoo xam ne dinañ ko séq ak moom ngir dénoncer jafe-jafe yi nga xamante nag commune Mbour ñu ngi koy dund, jafe-jafe yi nga xam ne également dañ ko séq ak ñeneen sénégalais yi ñu ngi koy nekk di dund. Abonné leen MMD Média di mën a jot suñu ay vidéo, def seen ay commentaire. Jaa ngeen jëf.